N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Léegi nii tey ci aljuma ji ñu dégg ni benn école bi ñu ay nit wax ni Serigne Babacar Sy mi nga xam ni moom mooy borom bonnet carré bi moo feeñ ca tableau ba. Ñuy jàpp ni nag ci wàllu tarixa bi wala ci wàllu kër gi duñu dox ci wàllu kiraama, ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick bokkoon na ci da koy tere. Tey en tant que kilifa, ban message nga mën a joxe ak fi réew mi toll ak ni seytaane di feeñee ci melokaan bu ne?
Ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa àddina bi, di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, parce que dañu dugg ci takkusaanu àjjuma, julli takkusaan, wañu ko def suñu laasim, génn ci xadaratu juma, wañu ko julli timis wasifa, wañu ko julli kay génn, ma dajee ak yéen pour ngeen poser question boobu. Mu nekk loo xam ne lii tamit kër gi dafa am lu mu jàngale. Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala, yal na Yàlla yokku leeram, wax na ni wàllu yi wuy wane karaama, yeneen wàllu yi ni ñu koy jéppee, mu ngi mel ni góor ga toog ca digg pénc ma, ca taatu garab ga, sol tengaadaam, ñu ni ko kaay nga dem liggéey, mu ni damaa gis mbërëg.
Mbërëg maanaam ci wolof?
Maanaam moom la ñuy wax meret, mooy li jigéen ñi gis indisposé. Waaw, règle moom la ñu koy wax. Ni ko wàllu yi di jëppee, noonu la ñuy jëppee kuy wane karaama. Kër gi xamuñu karaama, dund nañu ñoom mag ñi ba xëy jóge fi, mosuñu leen a gis kenn koo ci def. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla defal na ko jagle bi mu ko jagleel, mooy lépp loo xam ne dugg nga ca woo ca Serigne Babacar Sy, ànd ca ak dogu, Yàlla rus na Serigne Babacar ba loolu la dina ko defal. Waaye amaana muy feeñ ci ay école wala muy feeñ ci yeneen image, kooku moom allah kulli alin ak ku ko waxit amul. Tarixa bi xamul loolu. Seydi Hadji Malick dund na ba xëy jóge fi, defu ko fi. Sëñ Babacar dund na ba xëy jóge, defu ko fi. Njaboot ak muy Alaaji Mansour, Alaaji Abdu, ñëpp dund nañu ba xëy génn naaj, mosuñu wane karaama.
Kon fii réew mi toll, mën nañ jàpp ni seytaane nag mën na yàq, dindi pas-pasu nit ci côté bu ne.
Waaw, xam nga nit ñi exactement fi ne dañu toll foo xam dañu sawar ci wax, ndax moyens yi ñu war a mën a waxee pour tasaare nit ñi jot ci dafa bari, te yooyu dañ koy sànni rek ngir Yàlla pour nit ñi dellu ci, mais fekk na booba du réalité, amul. Yow nag bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu yar la, nga yaroo ci xadara bu mel nii, di buñ la waxee sa conscience sax moo koy jëkk a te xam ne amul. Ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom li nga xam ne jagle bi ko Yàlla defal, defal na ko, te ki nga xam ne moom la nekk ci tarixam muy Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane, lim ko defal, defal na ko. Loolu moo tax nag ma ne image boobu amul.
Kon ñu jàpp ni Serigne Babacar Sy ku daanul xool ak jigéen ju ko lewul, est-ce que donc war na mën a def yoon yooyu ba nit di ko sosal, di ko wax?
Waaw, xam nga nit ñi moom mën nañu sosal ku ne. Ndem yonent bi salaa salaam dañuy sosal. Estimant ñi nga xam ne ñoom itamit ñoo doon yonent bi, parce que moom bokk na ci ñi doon yonent bi. Kon buñ ko sosalee du ko bañ, waaye fekk na tamit booba yow muy sos yaa xalaate ni nga toll, waaye moom di nga xam ne amul. Moo tax sëñ Babacar Sy buñ la waxee daal ni la ci réew doom bii ñi Yàlla def leel jagle, nga xam ne ñu ngi fiy ñëw di ko seet si, di ñëw di ko ziar si, xam nañu ne moom am na lu fi nekk. Waaye amaana na gis ko jaaran ku Yàlla defalul basira mënul nekk. Waaw, te loolu nit Yàlla rek la ko Yàlla may.
Ban message ngay lancé ndaw ñi?
Waaw, ni may lancé ndaw ñi daal mooy lenn li fi mag ñi daan dund ba xëy jóge fi te wan ñu ko, te karaama bokku ci, parce que Serigne Cheikh ne na karaama ngóor a newu ci. Guddi gi nga fexe ba soppi ko muy bëccëg, loolu namm namm Yàlla la. Ku ko Yàlla dimbalul mënoo ko, waaye nag ku ko Yàlla dimbalee nga man ko. Waaye nag mag ñi ñoom loolu du seen mbir. Kon nag li ñuy lancé ndaw ñi rek mooy ñu yëg ni nañu fexe am ressource te gëm ko te teye ci, parce que li fàbbaatee dafa bari, li nga xam ne day xëccaate dafa bari, te li ñuy xëccaate di ko wane daal du ci dëgg. Moo tax nag ñuy ñaan rek ni leen nañu wax yooyu nañ ko gàttal. Xam nga mos nañ fi wax naan sëñ Babacar jamonoy gàmmu Tiwaawan dañ koo gis ci weer wi, sëñ Babacar tal naa taxawaalu ci ay weer, taxawaaluwul ci ay weer, taxawaalu ci ay miir. Sëñ Babacar ko bëgg a gis ñëwal ci réew doom bi ci ñaari soororam yi, soo ñëwee sa baatin nga sànni ko ko mu wàññi ko, loo bëgg mu defal la ko. Waaye du question nag muy taxawaalu ci ay miir, kooku moom amul moom. Loolu Yàlla defal na ko. Te nag may gi ko Yàlla may, jaarale ko ci yonent bi, jaarale ko ci Mawlaay Seex, mooy defal nañ ko Seex nee na ko Babacar Sy, mu ne ko naam, mu ne ko ku la sopp dem aljana. Kooku garanti Seex la. Waaye ku bañ sëñ Babacar gisuma la mbaaw. Loolu moo tax rek fa tabarakalaa bu ñu dajee ngeen posé ñu ci question, ñu wan leen ni leen rek li mag ñi daan wan rek la ñuy wax amul. Nañu jàpp ni amul te nañu ko tasaare àddina bi yëpp jot ni amul. Bu ñu demoon ci ku sant si it ak ku mën a doon ci xadara bi daf leen amul.
Kon nañu jàpp ne loolu rek lañ ci gëm, te loolu mooy li am. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli fi naataange, waaye mu delloo si waat nit ñi. Nit ñi àgg nañ foo xam ne fi yal na Yàlla musal ma ci, musal ci képp koo xam ne kii rek am nga pas-pas. Jërë ngeen jëf waa Jàmm TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que tamit daje woon nañ bu yàggul am lu ñu jotoon a waxtaanee, te loolu tamit dafa delluwaat ci tarixa bi rek ak dellu ci lislaam bi. Ñu xam ne daal mag ñi daal taluñu loolu, karaama daal mag ñi taluñu ko. Yal na Yàlla dolli ñoo dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.